Président, boo doxee biir Médina, lan moo lay gën a metti boo xoolee Médina?
Yàlla dogal na, li ma gën a metti mooy assainissement bi. Tey Yàlla dogal na, Mamour Diallo suma xarit la. Toog naa tey, mu woo ma, mu ne daf ma soxla. Dama dem bureau. Bi ma demee bureau tam, waxtaan nañu si wàllu Médina bi, te nee na ma bëggoon na fi ñëw, mais après ne may ñaan tam suñu maire na seeti Mamour Diallo, ñu ñëw fii xool li nga xam ne lañ fi war a def ci lu mu gën a gaawee, ñu def ko, parce que li nga tey Lamine, Médina gépp amoo fenn foo aw.
Dëkk Médina sax dafa, c'est-à-dire le visage.
Te mais nag tamit suñu responsable yi fi nekk tamit, nit ki da nga war a wax. Mbay Fay moom sonal nañu, Yàlla nañu Yàlla musal si Mbay Fay. Muy stade yi, loo ko fi jox du arrivé.
Waaw, mais lan moo ko may doole boobu?
Mais ah, dañoo xam, xamuñu, Yàlla nañu si Yàlla musal rek. Gis naa ay association ngi génn di wax si assainissement bi, te bu soobee Yàlla ñun tamit ñu ngi ciy def lu ñu mën pour vraiment assainissement bi dox Médina, parce que aussi suñu papa yi jëm jàkk fajar ak jeunes yi tey sax léegi sax mun nañ ne jeunes ñëppay dem jàkk. Fajar gi ñëppay julli ji, xale yu ndaw yeeg ñëppay julli ji. Donc vraiment di dugg si ay pocc pocc vraiment métti na. Jàpp ba pare war a julli ji, dugg fa ak lëndamaay bi. Et puis éclairage bi tam, ñu ngi ñaan ville de Dakar moom ñu indi éclairage.
Mu yokk ko.
Parce que am na ñoo xam ne ville bee ko moom, am na loo xam ne.
Pratiquement compétence su.
Compétence su maire bi.
Waaw, mais li ñu wax ne soo jaaree biir rue 22, ñu xam di rue 22 ban taarix la am ci biir Médina?
Rue bu rafet la woon. Yaa ngi dégg?
Boo xoolee.
Man léegi dinaa xëy ba jant soo, du ma dugg rue 20, rue 22, du ma jaar rue 25, du 23. Léegi bi may ñëw dama wàcc dox pour ñëw fii. Donc am na ñoo xam ne vraiment, ah, ñu ngi ñaan daal Médina jàmm am fi. Politique bi aussi, sama Cheikh Faye maa ngi koy suivre keroog. Nee na bàyyi na Cheikh Ba. Cheikh Faye ni wax na ma fi lu nekk si Cheikh Ba, xuloo na ma lu nekk si Cheikh Ba.
Waaw, xuloo naa ku nekk ndax.
Ku nekk ndax Cheikh Ba. May xamal Cheikh Ba, jéemal nga téye Cheikh Faye, parce que ah, taxawu na la fu ne, ku la wax dara, même jàmm sax mu xuloo ak yow.
Ñu fàttali tuddee na ko doom.
Donc waaw, et puis dégg naa mu ne tabaski bi Cheikh joxu ko xar. Cheikh, waru nga ko jox xar, parce que sa dimension waru na yëkkati xar nga jox ko Cheikh Faye. Même bu dul dara, nga ne ko sama doom bi nga xam moom nga ma tudde, moom laay yónnee xar tabaski. Jabaram yi jënd sax yére xale bi, yére dem jox doomu Cheikh Faye, ne ko sa yére julli. Loolu mooy yoon, parce que ñoo ñëpp ñoo bokk Médina.
Medina.